Une heure di benn waxtu jot ca Santisu ak jàmm gën nekk ca Mbuur, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, coowal mbëkk mi di wéy ak mbirum gaalu Mbuur bi ay nappkat Yoff gis démb. Lépp 100 néew ñoo nekkoon ci biir seede yi ñi gis gaal googu ci xibaar yi. Lat Diop suba moo gën a wóor pour ñu defeere ko ci xibaar, moom mi fi newoon directeur général bu LONASE ak tam ministre des sports, yoon di koy toppee luubal alal réew mi ak setal xaalis bu lewul la. Ñeneen ñu nekk tam garde à vue di juróom-ñeent nit ñi jàpp ci coowal kuréel gi di Observatoire de la qualité des services financiers, bokk si ñoom ki ko jiite woon di Habib Ndaw. Ñoom nag ñu leen di toppee tërali pexe pour luubal alal réew mi. Ñi yëngu ci wàllum xorom ca Fatick am jafe-jafe jarle ndax bëriwaay yi lépp 100,000 tonne ak 50 la ñuy am at mu nekk, tax ñuy ñaan nguur gi dimbali leen. Wàllum politique, parti non aligné yi di parti yi farewul ci nguur gi, farewul tam ci opposition bi, di ñaawlu ni nguur gi doxalee ak ñàkk waxtaan ci lu jëm ci woote yi. Ñoom ñu gis ne tam ne général Jean Baptiste Tine nekk ministre de l'intérieur tëddewul njaaxaanaay, dafa far ci mbir mi, tax ñuy ñaax askan wi ñu jug taxaw ngir bañ ko jalgati wote yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak gis-gis. Ñuy waxtaanee tey lëkkaloo yi parti yi di lëkkaloo jamono ji jëm ci wote yi député yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak lu soxal mbëkk mi ak gaal gi nga xam te ne moom la ñu gis démb fii ci Yoff. Ay nag nappkat daal di koy gis. Ñu ne nag bi ñu xoolee gis nañ ne mooy gaal gi réeroon Mbuur. Am nag ay nit ñu ci nekkoon ñàkk seen bakken, daanaka ay néew rek lañ fekk ci gaal googule. Borom gaal gi ak tamit ñi fekk mbir mi indi seede leerale Kumba Sanjaan Fay.
Après ci leen leen informé ne leen effectivement gaal gi la, te ñun sax ci lañu soog a xam ne gaalu Mbuur gi la quoi.
Moom mooy Cheikh Gningue, doon président pêcheur yi nekk en activité ca Yoff. Moom la gaalam gisee ca digg géej, ca zone bu ñu duppee Ayoba, tollu ci 48 kilomètres ak Yoff. Gaal gile ñu ne mooy bupp 13 août tëmbe woon ca waaxu Mbuur yi. Ñi ko gën a féete ndaw ñoom ñoo gis mbir mi, tiit, gaaw gaaw waññeeku ngir yëgal ñi leen féete mag xibaar gu métti googee ñu am ci li mu war a toll ci 10 néew yu nekkoon ci gaal googee. Gaal gi booy seet daanaka amatul woon benn matériel. Anam yooyee tax.
Non, biir géej doo am réseau. Ñun zone bi ñuy nappe doo am réseau quoi. Récemment booy tiit giñ tiit sax ak affolé bi ñu affolé moo tax photo ñu gaal gi, vidéo ñu ko. Gis ci biir gaal gi moo xaw a yéeme si ñoom, parce que biñ teeree dañ ne ma gaal gi daal boppa ba genn, xam nga ay nit ñu ñàkk seen bakkan ñoo si ne, ñoo xam ne ni Yàlla moom na leen. Loolu moo tax sax ñoom xam naa.
Anam yooyee tax moom mi miin géej xam ko, jàpp ne ñoom dañu paanoon. Ndaw yooyee bëggoon dem Espagne dañu paanoon paan bu waa yàgg lool ci digg géej. Gaalub 13 août boobee lim gi ëppoon 150. Cheikh Ñing.
Gaal gi suuxul, deful dara, parce que mu ngi tegu sur place. Kon cela veut dire ñoom problème moteur lañ am wala problème essence wala affaire yooyu noonu, parce que fekkuñu si benn matériel. Ñoom ay nit daal yu tëdd lañ ci fekk.
Bakka ndaw mi joxe xibaar bi, mu informé Pierre Mboup mi président des quais de pêche fii ci Sénégal. Pierre it lam ca waroon def ko, yëgal ko kilifay réew mi.
Dañu fekk gaal gi ci situation yu doy waar. Gaal gi couleur bi nii la mel, muy vert blanc, vert, comment dirais-je, vert blanc la gaal bi. Mu am drapeau américain, ñu bind ci Serigne Saliou. Xamal nañ ni ma jëli nañ gaal gi ba mu ñëw, waaye suite bi nag fi mu ne waxaataguñ ma li ci topp.
Jamono ji gaal googe mu ngi port ci contrôle marine nationale mi ko jëli ji digg géej. Responsable yooyee tey gis gaal gi ba yëglu ko, di xaar yeneen xibaar yu tukkee ci marine nationale ñeel mbir moomee.
Kumba Sanjaan Fay, ñu wax ne am na lu jege juróom-ñeenti néew ci nit ñi nekkoon ci gaal googu. Ñoom seen i néew jotoon nañ ko gis ca Mbuur ba daal leen di jébal seen borom. 3 minutes moo tegu ci une heure ca dikk ak ca commissariat central bu Dakar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Woy ci xibaar yi, wax ci leneen di garde à vue bu Lat Diop, moom mi nekkoon directeur général bu LONASE. Ci xibaar garde à vue am dañ ko nar a wëyal ba fii ak suba. Li ko waral mooy enquête bi moo jeexagul. Moom mi fi nekkoon ministre des sports, ne woon fi tam directeur général bu LONASE, ñi koy toppee luubal alal réew mi ak tamit jéem a seetal xaalis bu lewul. Lat Diop nag samedi leen ko jàpp bërki démb, mu nga nekk kon foofa ca dikk. Mu fekk tam jamono jooju ki fi newoon secrétaire exécutif bu kuréel gi saytu wàllu doxalinu banque yi ak wàllum koppar ci réew mi di Observatoire de la qualité des services financiers, Habib Ndaw, ak yeneen juróom-ñett nit bokk ci sax ACP di agent comptable particulier bu kuréel googu. Ñoom nag ba léegi tam ñu nga ca garde à vue ca dikk. Ñoom li leen toppee di alal luubal alal réew mi, ger ak tamit àndandoo di def ñaawteef. Ca Fatick, ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci wàllum xorom, ñoom nag am jafe-jafe ngir nag jaay li nga xam te ne moom la ñuy produire, ndaxte nee nañ dafa bëri lool, lu ëpp 150 000 tonnes, di 150 050 tonnu xorom at mu nekk nag. Kon daañu ko produire foofu la ca Fatick. Tax sax ba ñi nga xam te ne ñoo ci yëngu di sàkk ci nguur gi mu wuti usine, waaye tamit gën leen a jàppale su ko defee ñu mën di jaxle. Aminata Goudiaby.
2 at yi nag, li ñu nemmeeku ci Fatick moom moo di bërëb yi nga xam ni fa la ñuy exploité xorom si dafa yokk loolu. Nee ñu sax ren jii li ñu exploité ci xorom ci région bu Fatick, boo koy xayma, jege na 200 000 tonnes. Présidente coopérative des producteurs de sel bu région bu Fatick nag, moom sax nee na mën nañ ni surproduction moom moo am, ñu moo tax am ñu am ay jafe-jafe ngir jaay seen xorom. Marie Diouf.
Production bi bari na trop ci région bi, ndax dañoo gisoon intérêt bi amoon en 2022 23, ñëpp ñal di ci ñëw dugg si investir ti ba nga xamante ne am bari na te client amul.
Fatick ak région yi ko wër, dañu nemmeeku ne ñi ngi gën di tabax ay usine de raffinage. Usines yooyu nag, lu ci ëpp ñoom ñooy jënd xorom si nga xam ni moom la producteurs yi di defar. Looloo waral nag ñu nemmeeku ne ñi ñu bëri ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon filière xorom bi dañoo ñëwaat ak ñeneen sax. Coopérative bi nga xam ne moom moo ëmb ñi defar xorom ci région bu Fatick jàpp ne nguur gi daf leen war a dimbali ci ñu gën a ñoŋal seen filière boobu, maanaam ñu industrialiser ko.
Tey état bu defoon ay semi industrialisation, nga xam ne am nañ ay unité de lavage, dañ koy daal di dem laver ko, di ko jaay directement. Aussi dans le programme de l'agropole centre, yaakaar nañ ne problème yu bëri dañ leen réglé wu bu.
Conseil départemental bu Fatick moom, fi mu taxawee mooy gën a fexe ni ñuy réglementer site yi nga xam ni fa la ñuy defaree xorom. Dañu nemmeeku ne fu waay jot rek tàmbali di fa defar xorom, te loolu day yàq alam gi.
Ñu bëri ñoo xamante ne dëkkuñu ci région di ñëw installé fii, dañoo ñëw def ay digues yu rëy installé wu, nga xamante ne à tort à travers y avait les exploitations de sel. Avec le conseil départemental, nous avons pu rencontrer à travers plusieurs rencontres pour réorganiser le secteur.
Ci région bu Fatick, lu ëpp 8000 nit ñi ngi liggéey ci secteuru xorom bi. Coopérative bi nga xam ni moom moo leen ëmb nag, ay membre am toll nañ ci 2000, mu bokk ci ay GIE. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Mu fekk nag jamono jooju ca Matam, ñi nga xam te ni ñooy yëngu ci mbayum ceeb jànkonte ki jafe-jafe. Bokk nag ci li waral seen i jafe-jafe mooy pompe ndoxu dex bi nga xam te ne dafay fees lool, wante tamit ay aménagement di tawat yoo xam te ne yegg nañ ko kii di njiit lu bees bu SAED bi nga fa demee. Ali Bandel Niang.
Ay béykat yi nga xamante ni seen yaakaar judduwaat na bu baax a baax mooy yëg-yëg bu gën a fës jamono yi ci Dande Maayo bi, gannaaw tukki bi nga xam ni kilifay SAED amal na ko fi ci diirub 3 fan. Ñiy jiite kuréelu béykat yi ceeb yi fare ci région bu Matam kat rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndem mooy seen occasion bi ñuy yàgg rêvé am ko ngir kon wax seen jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dundoo boobu ba léegi, te mu daal di gàllankoor lépp lu jëm ci wàllu booster production agricole bi fii ci diwaanu Matam. Mamadou Kane moom mooy njiitalu fédération ñi béyee ceeb ci diwaanu Matam.
Parce que def na fi 3 fan. Dem na ci tool yi, toog na ak acteurs yi ci région de Matam. Donc ñu ngi koy jaajëfal. Te wax nañu suñu problème yépp ci wàllu mbéy. Moom it jël na ay mesures yoo xam ne ñun tamit am nañ ci yaakaar. Wax nañu suñuy problème. Moom jël na ay engagement. Engagement yooyu doy nañu. Li ñu ñaan mooy autorités yi, surtout le ministre de l'agriculture, ñoom tamit nañ ko jàppale pour mu mën a am saafara ci problème yi ñuy am. Parce que ministre de l'agriculture bépp fii duñ ko buñ ko falee ba léegi tegul tànk ci région de Matam. Léegi nag comme que DG ñëw na, nemmeeku na suñuy problème, jël na ay engagement, donc l'État ak ministre de l'agriculture ñoom ñoo ko war a dimbali.
Waaye nag yi nga xam ni profité nañu bu baax a baax ci teewaayu kilifay SAED ngir wax ko jafe-jafe yi ñu nekkee booba léegi, nee nañu noppi nañoo taxaw temb ngir que li nga xamante ni moom la kilifa yi di viser mu ñeel autosuffisance alimentaire ci wàllum ceeb, baral ci jéego Jaarale ko nag ci mbayum noor ak nawet. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Bandel Niang, bu ñu dellu see dañuy jóge, bu ñu jógee Matam day dellu si Ndakaar, wax nag ci étudiants yi nga xam te ne ñooy étudiants yi nekk ci Kër Massar. Ñoom nee neen jafe-jafe dëkkuwaay la ñu am ci université yi ci réew mi. Li leen ci gën a jaaxal moo di ne 2 at a ngi nii jot ñu ndimbal gu maire gi di subvention bu toll nag ci 7 millions ñu jagleel ko njàng mi. Leeraleeg Aminata Ba.
Coordination bi ëmb élèves ak étudiants yu Kër Massar Sud di xamle nag lu tollook 2 at jotuñoo am benn subvention bu jóge ci mairie bi. Alsane Badji di ñaawlu bile situation, moom nag muy président sortant bu bile coordination.
Depuis bu ñu créé coordination ba léegi, léegi ñu am 5 ans, jusqu'à présent ñoo ngi daw ci ginnaaw mairie bi, mais rarement nga koy gis. Ñun lu ñu bëgg mooy municipalité bu Kër Massar Sud mu respecté étudiants yu nekk Kër Massar Sud. Abou Sy bu mu nekk secrétaire municipal, dañoo voté woon foofu noonu 7 millions yoo xamante ne dañ ko dugaloon ci rubrique éducation. Jof ñoo neewoon que c'était dédié pour les étudiants, mais jusqu'à présent depuis bu ñu ko voté ba léegi gis ñu, xamuñu nag lan moo xew.
Gàllankoor yu mu jur, coordination bu Kër Massar Sud ba fii amul benn logement boo xamante ne jagleel na ko ay étudiants ci dëkk yi nga xamante ni moo am université yi, di loo xamante ni Babacar Sall di njiit li mu ngi koy ñaawlu.
Du ma wax sax ñi nga xam ne ñoo nekk Dakar, mais ñi nga xam ñoo nekk ci région yi nga xam ne xamuñu fa kenn, ñoom dañuy am problème mu logement. Ndax récemment rek ñi nga xam ñoo nekkoon Ziguinchor amoon nañ problème logement ndax dañ leen doon génne.
Taux de réussite élèves yi ci baccalauréat ak mention yi nag daal di wàññeeku. 47 élèves dong le mouvement Massarois daal di récompensé at bi. Nassir Meng di coordonnateur bi.
Ren am nañu 47 ñu nga xam te ne am nañu mention. Daaw amoon nañ 94 yu nekkoon fi Kër Massar Sud yu amoon mention. Ren nag mbiru mention yi, mbiru jàng bi wàcc na lool. Waaw, mairie bi nag, monsieur le maire, ñun de daaw waruñu ko mën a wax dara ndax fii la ñu toogoon ñaanal ko pour que nu libéré ko. Donc Yàlla def na loolu. Donc ren gënoon nañ ko xaar présence am si biiru éducation.
Mouvement Massarois ak coordination bi ëmb élèves ak étudiants yu Kër Massar Sud di woon nag maire bi Mouhamed Bilal Diatta mu dugal wàllub njàng mekk njàngale mi ci ay priorité ma. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba des ci njàng mi ba léegi ak maire bu Rufisque Nord. Moom nag mu métitlu résultat yi nga xam te ne am nañ ko foofulee, di résultat yoo xam te ne baaxul. Li leen gën a jaaxal moo di ne saa su ne ñu ngi ciy dugal yi koppar ngir nag jàppale ñi nga xam te ne ñooy élèves yi, tax sax ñuy sàkku ci askan wa ñu dugal ci seen loxoom. Dañ ci ànd ak Abdou Diouf Diagne.
Rufisque Nord, ndongo yi nag seen niveau dafa néew lool. Lu ni mel nag daal di jaaxal ki jiite bokk moomeel bi. Moom mi la nag muy xam ne ni commune bi de at mu ne koppar yu bëri nag lay dugal ci wàllu njàng.
Ci rendu compte que xale yi am na école yoo xam ni xale yi dañuy xëytu duñu lekk, lu metti la. Dinaa ci jël ay mesures pour xool lan laa ci mën a jàppale parents d'élèves pour que loolu mu dañ, parce que ku lekkul doo mën a jàng, doo mën a am ay résultats. Tu peux pas emmener ton enfant à l'école, joxo ko mu lekk ba pare attendre de lui un résultat, c'est pas possible.
Ñi nga xam ne ñoo jiite poste de santé yi te nag ñu daal leen di jox ay médicaments ak carburant, ñu leen di ñaax ñu gën a jege askan wi.
Poste santé yi, li nga xam dañ leen koy jox, muy médicament, muy carburant, muy produit yoo xam day nettoyer poste bi, dañ leen koy jox, waaye joxuñu leen ko pour ñu teg ko foofu. Dañ leen koy jox pour ñu jox ko population yi, jox ko population yi xam dañ ko soxla, ndax état buy joxe day xool ñi nga xam ni dañ ko soxla ñu jox leen médicament yi. Na dem ci poste yi, waaye na dem ci ñi nga xam ne soxla nañ ko, loxoom jotu ginnaawam, ñu mën ko dimbali pour mu mën a def évacuation.
Maire bu commune bu Rufisque Nord tamit di ñaax ndaw ñi nga xam ne dañuy faral di jël gaal yi ñu daal di koy bàyyi. Ñu ne nag lu ni mel ay jafe-jafe képp la leen di indil la.
Délégué de quartier yi, ñoom bàjjenu gox yi, ñoom association yi, muy ASC yi, muy club yi, nu ñu jéem a jàppale commune yi, jàppale état du Sénégal si sensibiliser ndaw ñi, wax leen tukki baax na, waaye tukki da nga koy def ca na nga ko war a defee. Wax ni ndaw ñi mën nañ toog, bu ñu toogee fii am nañ yaakaar ni lii ñu gis dina mën a dimbali ndaw ñi ñu mën a am xëy.
Commune bu Rufisque Nord daal di dajale ci lu tollook 30 million ngir daal di taxawu nag bërëbu fajukaay yi, école yi ak association sportive ak culturelle yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox boobelee.
Abdou Diouf Diagne, dañuy wax lu soxal wér-gu-yaram ak 200 millions yoo xam te ni dimbale nañ ko hôpital bu Louga nga xam te ne ay jafe-jafe yu tar lay dund. Bokk na ci nag ñi def lu ni mel waa conseil départemental bu Louga ànd ceeg ay partenaires ay américain. Tax nag ay lal ak déambulateur ak yeneen matériel ñu daal di koy jëbbal l'hôpital ba. Nafissatou Ndiaye.
Seetlu bi ci population bu Louga mooy di dafay gën di yokk. Li nag moo tax ba personnel bu hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bëri lool ay matériel yu mu soxla, bu ñu sukkandikoo ci chef service psychiatrie bu bile hôpital di docteur Souleymane Loukar.
Population Louga dafa màgg ci diggante bi, jóge na moins de million te léegi xam nañ dépassé nañ million d'habitants au niveau de la région de Louga. Te li ñuy recevoir ay malades fii dafa bari, moo tax manquement yi ci sphère bu ne am na, parce que ressources humaines des na, matériel am na lu des.
Wàllu scanner.
Le deuxième scanner est attendu. Après gàmmu gi commencé nañ liggéey, donc incha Allah am nañ yaakaar ne fii 2 mois 3 mois chantier yi dinañ pare.
Ngir rek matale yile manquement, président conseil départemental bu Louga daal di ne wàllu hôpital régional bi ak ay jumtukaay yu nu mën a fajoo ci valeur bu toll ci 200 millions. Amadou Mbéry Sylla.
Don bi nag mu ngi am ay lits hôpital, ay matelas, ay matériel médicaux ak yeneen ak yeneen. Waaye nag mu doon lu nga xamante ne dana intéressé bu baax a baax service yi nekk ci biir hôpital bi yëpp, te dana tax rek ñu gën a ñoŋal lii di kon plateau technique hôpital bi, gën a améliorer conditions yi nga xamante ne ci la lii di personnel bi di liggéey.
Directeur hôpital régional bu Louga di rafetlu bu baax a baax bi li jàppandal ci noonu, muy sàkku ngir rek yeneen partenaires yi def lu ni mel. Mouhamed Abdallah Guèye.
Soyez rassurés du bon usage.
Na seen xel dal, matériel bi moom personnel bi dina ko jëfandikoo ni mu ware. Te ñu ngi kon profité ci occasion bi pour lancer appel ñi nga xamante ne partenaires yi ngir ñu mën a dugal seen loxo ci hôpital bi de. Ressources humaines yi wala bokk lu dem ci wàllu koppar bi ci hôpital bi ak subvention bi nga xamante ne état bi da ko ciy def doyul.
Askanu Louga nag jamono ji mën nañu nokkiwaat fi léegi ñu jëfandikoo yile jumtukaay. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye, 1 heure tegal 12 minute ca place Washington ak ca place Soweto.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu soxal wàllu wote yi ñu dëgmal di élection député yi war a am 17 ci weeru novembre bi di ñëw. Ñi nga xamante ne nag ñooy parti yi fare fenn di non aligné yi, ñoom nag di ñaawlu ñàkk waxtaan ak ni nguur gi di doxalee ci mbir mi. Ñoom tamit ñuy naqarlu taxawaayu ministre de l'Intérieur di général Jean Baptiste Tine. Nee na nag gulet nag ñu am général boo xam te ne dafa far ci wàllum wote, tax sax ñu askan wi ñu daal di taxaw ngir bañ nag ko labat ci wote yi nga xam te ne moom lañ dëgg la. Dañ ciy déglu Déthié Faye, jiite pôle des non alignés.
Suñu gars yi nekk ci kaw moom dafa mel ni dañoo jël seeni matuwaay pour bett ñëpp ñi nga xam ne war nañoo bokk ci élection yi. Loolu nag doon loo xam ne bett na ñëpp, ndax fi nga xam ne moom la ñu jaar ci xeexu démocratie bi, jàppoon nañu ne Sénégal moom weesu na ñuy fexe ay pexe yoo xam ne day tax nit ñi mën a dem ci élection te du doon ci base ay loi ak règlement yoo xam ne nit ñi dañ ko waxtaane. Loolu daal doon na loo xam ne ñun ñëpp mbetteel la ci nun, ndax seenu wuñ ko woon ci ñoom. Beneen bi ci tegu ci galgal yooyu mooy taxawaay bi nga xam ne ñëpp a ngi koy ñaawlu te général bi nga xam ne moo nekk ministre de l'Intérieur, mais surtout li ñuy soxal ci poste bi mu yor mooy saytu élection, mooy arbitre élection yi. Kooku dafa taxaw taxawaay boo xam ne benn général bu mës a nekk ministre de l'Intérieur mës a am boobu taxawaay par parlo bu fës boo xam ne militant yi nga xam ne ràññee nañu leen ñu yor ay responsabilité ci parti au pouvoir sax, xëy na bu fekkoon ñoo nekk ministre de l'Intérieur, taxawaay bu mel noonu duñ ko taxaw.
Ndax loolu day firndeel ne am ngeen njàqare ci processus électoral bi jëm ci élection législative yi?
Sénégal yëpp a ci am njàqare, ndax njàqare bi mënul passé yow li nga xam ne nit ñi dañ ko waroon a waxtaane, nga tëju sa biir néeg dogal say dogal, dogal yoo xam ne jàpp nga ne lii yow lay avantage. Loolu su fekkee ne dem nañu ci am réew ba démocratie bi bëgg a doxe noonu, nit ñi duñu def lu muy am ak jaaxle, te itam ñëpp danañ taxaw ngir jàmmaarloo ak doxalin yooyu ngir démocratie Sénégal ñu mën koo sàmm, mën a musal itam Sénégal ci bépp pexe boo xam ne mën na koo indil fitna ak ay jafe-jafe.
Mu ne woon Déthié Fall jiite, Déthié Faye kon jiite pôle des non alignés di parti yi nga xamante ne farewuñ ci nguur gi, farewuñ tam ci opposition bi. Élection yooyu ñu dëkkmal, ku ci nekk nag di yëkkati loxoom ngir bokk ci, bokk na ci waa Union Natal Kaw gi. Ñoom nag li ñu bëgg mooy daal di xeexal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw gi, seeni soxla saafarawu. Ñoom nag ñu daal di koy fësal ne dañuy taxawal liste ca Kaffrine lañ ko xamle ci teewaay Ndeye Awa Bey.
Ñi ñu daan yónni assemblée, ñoom dafay mel ni ñoom seen mandat jeex na wala ñu ngi ñib si te yegg seeguñ.
Ay baykat lañ tuddee seen bopp Union Naatal Kaw gi. Li ñu jàpp nag moo di samp seen ndënd ci Assemblée nationale ci élection législative yi ñu jëm rek moo mën a saafara jafe-jafe yi nga xamante ni nag moom la waa kaw gi ak baykat yi di dundee. Serigne Ousmane Niass.
Non, ñun dañ ñuy tànn fi ne ñun tànnatuñ kenn, ndax benn far ci dëkk kum nobut bu la ne kaay ma sàng la da nga naan. Dañuy dëggal suñ bopp rek, ndax nañu yëg ne Ñun am na lu ñu fekkee du si jamonoy Senghor ak li ñu mën ñi nettal, te Senghor baykat yi ñoo ko doon fal, te fii ku mos a falu kaw gi ñoo la fal. Su président bu bees bi doomu baykat la, baykat la.
Ñoom ñu ne nag bis bu Yàlla sàkk ñuy dund ay jafe-jafe yu tar jëm ci ñàkkum kaaraange, ñàkkum suuf si nga xamante ne nag moom la ñuy bay, waaye itam lépp lu infrastructure sociale de base. Fadila moom membre la ci bile collectif.
Kaw gi sonn nañ trop, ndox manqué na fi, yoon manqué na fi, daal li fi manqué daal bëri na. Ñu nag suñu yoonu bopp lañ bëgg, ji nañ ko Yàlla ak képp kuy baykat rek ñu ngi see woo.
Ginnaaw ba ko ay naataangoom tànnee ci yile élection, njiital collectif Aar Sunu Moomeel ne dina leen teewal bu baax ba ñu mën a saafara seen jafe-jafe yile ci Assemblée nationale.
Looloo tax ñu fas yéene dem pour xeex li ñu doon xeex ak ñi nga xam ne mooy képp koo xam ne baykat nga wala nga gëm développement. Moo xam da ngay wax ci wàllum courant bi, moo xam da ngay wax ci wàllum sécurité, moo xam da ngay wax ci wàllum paj mi, moo xam da ngay wax ci côté agriculture, moo xam da ngay wax ci wàllum sàmm mi. Am nañu ci ay laaj te daañ ci taxaw taxawaay bu mat sëkk. Li ñuy jox réew yu taax yi moo ëpp fuuf li dëkk kaw yi di am. Loolu nag bu ñu waa kaw gi dimbalee, daañu fexe ba li ñu doon jox waa Ndakaaru daañu ko wàññi yóbbu ko ci kaw gi.
Fii ci Kaffrine nag, militant yi ñu ngi waajal bu baax yile élection législative yi nga xamante ni jàpp nañ ko ci weeru novembre bi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey des ci législative yooyu ba léegi ak Ousmane Thiam, ne woon député PDS ci législature bi ñu tas bu yàggul. Moom nag muy ñaawlu ni kilifay parti PDS di doxale. Mu gis ne PDS jamono ji daanaka sabar su tas lay gën a ndurool, amul kilifa. Tax sax moom ni mu gis moo di ne day bokk ci liste bu ABS, Ànd Beesal Sénégal bu Abdoulaye Sylla. De Ousmane Thiam ci micro Ndeye Nafissatou Ndiaye.
Assemblée nationale bi, président de la République jeexal na ko le 12 septembre. Loolu mooy wund wax ne député yi seen mandat jeex. Loolu man li ma ci jàngat mooy sama ànd ak PDS foofu la jeexee, ndax itam nag mënuñoo nekk ci parti boo xam ni doo gis ki koy jiite, duñ la wax ak yow waxi nit, duñu jëlee engagement, duñ ko respecté. Ñu war a dem élection présidentielle, ñu foowee ñu ba ñu demuñu élection présidentielle. Loolu damay jàpp ne ku am fulla wala am foo gëm wala am foo jëmee sa réew, mënatoo nekk ci loolu. Looloo wund wax ma yemale sama ànd ak PDS tey. Ñun ñëpp xam nañ ni PDS gaal guy dox la nii rek, ndax amul capitaine. Ndax yow boo duggoon ci gaal, capitaine gi nekk fële di la envoyé ay message, ndax gaal googu dañ ko mën a yóbbu? Du dem, du àgg. Moo tax nag ñun ñi nga xam ne am nañu lu ñu bëgg, am nañu lu ñu gëm, ñu won ginnaaw loolu te nekk ci leneen. Ubbi naa bunt bu bees ci politique, ci sama yoonu politique, ci sama doxu politique. Yàlla dogal na bi loolu amee, président Abdoulaye Sylla tàllal ma loxo, ma jël sama loxo teg ko ci loxoom, ñu àndandoo def. Ca saa si mu daal di jël dogal ni lépp luy njabootam ci politique ci Sénégal ak ci bitim réew, Ousmane Thiam mii moo ko jiite, muy coordonnateur national ak international. Ma jàpp ni boo dee xëccoo ab gox, mujj gi ngay xëccoo département, mujj gi nga ne xëy na dinaa xëccoo ci région bi, ñu woola fee ni la kaay jiite réew mi ak bitim réew. Dama jàpp ni bu dee am nga ambition, da ngay daal di dem élection yi moom, bu soobee Yàlla daañ ci participer.
Mu nekkoon Ousmane Thiam, nekkoon député, nekk kon député, bokkoon ci législature bi, moom mu bokk ci PDS. Élection la ñuy des ba léegi ak kilifa diine gi di Serigne Modou Bousso Dieng, jiite Confédération internationale des familles religieuses. Moom muy woo taalibe yi bokk ci tarixa ci réew mi, rawatina murit yi, ñu bañ a voteel Pastef ci élection yi ñu dëgmal, ndaxte nee na loolu ngir wane seen naqar ci taxawaayu Cheikh Oumar Diagne. Nee na nag loolu, nee na ndigal la bu tukkee ci Serigne Modou Mamoun Mbacké ibnu Serigne Fallou Mbacké. Dañuy déglu ay kàddoom moom Serigne Modou Bousso Dieng.
Serigne Mamoun Mbacké moom Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Touba moo wax ne ku déclaré guerre Serigne Touba, bu ñu ko damm, bu ñu ko gaañ, bu ñu ko duma, waaye nañu réagir ak suñu carte yi, ndax loolu lañu sëriñ bi digal, parce que ku ne am nga choix sa carte, wax ne diwoo ma doy, diwoo ma doy, diw doyuma, diw doyuma, diw doyuma. Léegi nag nu fas yéene nag képp ku yaakaar Serigne Touba, je ne parle pas nag au niveau ci waxu hiérarchie mouride moo ko wax, wala dama ne sëñ Mamoun Mbacké moom Serigne Fallou moo ko wax, te loolu nekk suñu sentiment ñun ñëpp bu ñuy suivre, muy képp ku noonu Serigne Touba taxaw osé dire, ñëpp yi dégg Omar Diagne ne moom bëggul Serigne Touba, def ko ci xolam. Noonu ñu ko fi def, def fa maam Alaaji Malick, def fa maam Limaamu Laay, def fa Bou Kounta, def fa maam Cheikh Ibrahima Niass. Ñun ñëpp kon daanu, ñun ñi nga xam ne l'islam confrérie la ñuy suivre te bëgg nit ñu baax ñooñu, yaakaar naa ne kon am nañ obligation pour faire face ka nga xam ne moo ko fa teg ba tax mu mën a yoon ngànnaay dina ko xeexee, muy ngànnaay état bi mu yor. Solo Yàlla nun tam daanu maanaam nun tam daanu fa jëlee kooku. Kenn ku ne sañ ngaa dem jël sa carte ni diwa ma doy, diwa ma doy, diw doyuma, ki bëggul Sëñ Touba ki ko dooleel doyuma, ki bëggul Sëñ Touba ki ko jox poste dinaa ko fa jëlee man tam, parce que comme ci démocratie lañ nekk, ki ëpp ñu ne yaa ko doy mooy jiite. Noonu yaakaar naa noonu buñ booloo noonu tamit daanu fi tekki lu ñëpp xam, daanu wax ne diw doyunu ngir diw mën faa jógee ngir jële wala fa Cheikh Omar Diagne, parce que buñ fa tegee diw, diw dagg ci pouvoir bi yor jox Cheikh Omar Diagne mënu koy duma, bu soobee Yàlla daanu fa jëlee diw. Loolu moom défi religieux la boo xam ne fii du politique du dara, mais diine la, lu gëm-gëm la, daanu ko fa jëlee bu soobee Yàlla, mbaa boog daanu def luñ man ba suñ jaan wàcc.
RFM bitim réew.
Si kan léegi ci xibaaru bitim réew, ànd ceek Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Réewum Soudan lañ koy tàmbalee. Gannaaw ay weer weer yoo xam te ne dëkk ba nag dafa nekkoon si siège ñi nga xam te ne ñooy takk der yi bokk ci Force de soutien rapide, am na offensive di cong goo xam te ne amal nañ ko ca dëkk bi di El Fasher.
FSR yi nga wax sànq, ñoom ki leen jiite moo di Hemedti. Ñoom nag dañoo toogaanu dëkk bi nga xam ne nag moo di El Fasher, ñu yàgg koo xam si capitale Darfour. Dëkk boobu sax daanaka ay weer ngi nii dugg fa wala génn fa doon na lu metti lool, ndax xeex yi nga xam ne nag am na de atum 2023 ba tey foofu nga xam ne nag moo du Soudan, dox diggante ñaari général. Li tax sax waa ONU boo moytuwul fii ak ëllëg nañ àddu si mbir moom la ngir xool nu fa jàmm dellusi. Ñu dellusi si boobule xeex ak Awa Mbaye.
Benn pàcc ci ville bi di El Fasher nekk ca Soudan, rawatina fa féete ci bët Saalum ba, daanaka kenn nekkatu fa ndax nit ñi dañuy daw fitna bi nga xamante ne léegi am na 4 weer. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne RFI fësal na ko, nee na ay kër yu bëri yàqu nañu ndax bombardement yi. Samedi bii rek ñu génn, ñi nga xamante ne ñoo féete ci l'hôpital ba nee nañu wàññi nañu 14 nit yu ñàkk seen bakkan, lu tolloog 40 am ci ay gaañu gaañu. Ñu féete ci hôpital ba ba léegi nee nañu sax daanaka loolu ab pàcc la rek ci lu xew, ndax wàññi bi weesu na foofu di dem. Fitna yi tey fi mu toll tax na sax tey nit ñi seeni mbokk bu ñu wàññeekoo fa ñu daanu lañ leen di ropp, ndax mënatuñoo jagat-jagatee kenn yóbbu ko ci l'hôpital yi, lépp rek ngir ragal bombardement yi. Kuréelu mbootaay xeet yi nag nee na xeex bi ci Al-Fasher daf na ay téeméeri téeméeri nit yu ñàkk seen bakkan, ay junni junni doomu réew ma yu jógee fa ñu nekkoon daw wutali feneen di làqu ngir wut jàmm rek ci fitna bi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi koy dund. Te bokk na ci li ci gën a metti mooy xiif, gisaguñ ci saafara. Antonio Guterres moom mi nga xamante ne moom moo jiite kuréelu mbootaay xeet yi di ONU, moom nee na situation bi jaaxal na ko loolu, ub na boppam, rawatina cong yi nga xamante ne gis nañ ko mu yaatu loolu te ñii di FSR ñoom ñoo ko def. Mu mel ni nag dañoo samp dëggal seen bopp ngir bëgg a jël ville bi nga xamante ne place bu stratégique la jëm ci jàmmaarloog bi dox diggante ñooñu général Al Burhan ak mbooloo mi nga xamante ne Mohamed El Daglo moo ko jiite.
Awa Mbaye, si jamono jooju nag ñu ngi jéem a indi saafara si boobu la xeex, waaye bi la yoon jaaree ko si ay waxtaan. Moo tax nag njiitum réew Amérique di Joe Biden war a dajeek ñi nga xam ne nag ñoo jiite Émirats arabes unis, war a waxtaanee boobu la mbir. Li ko waral nag, dibéer gi ñu génn, juróomi député yu Amérique ñoo bind seen njiitum réew ngir daal mu jëm waxtaan ak waa Émirats arabes unis, nga xam ne nag ñu bari dañoo ñaaw njort ni ñoom ñooy jox ay ngànnaay ñi nga xam ne nag ñoo di waa Force de soutien rapide ngir xeex yi gën a am foofu la ci Soudan. Lii sax tax dibéer gi itam waa Europe ñoom génne ab bataaxal di artu rek ñi nga xam ne ñoo fa nekk di xeex, waaye itam ñi nga xam ne dañoo jàpp ni ñooy jàppale waa FSR, den xamal ni boo moytuwul ay daan nañ ko teg seen kaw. El Hadj Ndiogou Diène.
Wax lu soxal élection présidentielle ca réewum Côte d'Ivoire wat na war a am ci at mii di ñëw 2025. Opposition ba di sàkku ay coppite ci ni ñuy waajale wote yi.
Jamono jile nag langu politique gi xumb na lool foofu nga xam ne nag moo di Côte d'Ivoire, ndaxte si gaaw gi fi nga xam ne nag moo di Bonoua, di dëkk bi nga xam ne nag fa la Simone Gbagbo juddoo, foofule daal nañ fay amal ay waxtaan. Ñi ko fa amal nag moo di waa kujje politique gi. Ñoom nag li leen fa taxoon a gën a dem moo daal di xaatim ab déclaration boo xam ni dañuy sàkku rek si nguur nga xam ne Alassane Dramane Ouattara moo fa nekk, daal di amal ay waxtaan ajoog wàllum politique ngir daal xool nu ñuy def ba commission électorale indépendante bi ñu gën koo mën a joyanti wala sax soppi ko ngir élection yi ñu fa war a amal doon élection yoo xam ni du am benn jàmmaarlo, maanaam daal élection yu ànd ak dal lay doon. Bu ñu jógee Côte d'Ivoire, ñu jeexale ak réewum Tchad. Foofu la nag jamono jile ñuy def classe troisième ak terminale, tey jile la ñu waroon tàmbali seen i njàng, waaye boo moytuwul du antu. Li ko waral moo di mbënn mi fa am dalee ko weeru juillet ba tey. Jamono jile nag buñ sukkandikoo si ko banqaasu ko ONU bi nga xam ne nag nekk na foofu, lu tolloog 500 nit jot nañoo ñàkk seen bakkan si mbënn mi nga xam ne nag am na foofule si Tchad. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Boubacar.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Football lañ koy doore ak lu soxal Jaraaf, bëgg nag def lu raw li mu defoon ci Coupe CAF atum 2021.
Loolu gannaaw ba nu dëggalee seen qualification bi ci démb, door équipe bu Côte d'Ivoire boobu di Racing Club bu Abidjan.
Président bu ñu dénk wàllu football bi ci Jaraaf di Youssou Diall ne ni ngi koy waajal, am yéene gën ca sori, waaye sàkku ci gars yi nu jàppale leen ndax dafay laaj ay jumtukaay ki koppar yu takkoo takku. Youssou Diall moom mooy vice président bu Jaraaf bu ñu dénk football ba foofa. Jot nañu jokkoo ak moom tey ci suba.
Qualifié nañu phase de groupe, ambition yi war nañ ko mën a xoolaat, waaye rek comme ni ñu koy faral di waxee rek, Jaraaf bi dugg ci compétition day jéem a def daal li nga mooy résultat bu baax. Ambition bi rek mooy aller le plus loin possible ak jël match yi benn par benn. Match yi dinañ ci dem ak ambition, mais foog ñu dem ci aussi tubaab di wax humilité, parce que booy dem aussi da ngay fekk ay équipe yu mag, nga fay fekk ay équipe yu yàgg dem ci phase de groupe ak ay dëkk football yu mag. Donc buñ ciy dem nag aussi mën nañ ci dem ak ambition, waaye ànd ci aussi humilité. Coupe d'Afrique nag moom aussi, phase de groupe boo fa xësee bay dem aussi dafay laaj ay moyens. CAF dinañu peut-être jox si qualification bi xaalis, mais xaalis boobu daanaka sax mën na bañ a doy ci phase de groupe bi, parce que saa yooyu dem yaay jël sa bopp en charge. Déplacement yi donc day métti, hôtel yi aussi donc dafay cher. Fii tamit booy organiser aussi, frais d'organisation yi aussi ñëpp xam nañ ni donc dafay cher. Moo tax dañ ci profiter aussi di lancer un appel rek à ñu gën a jàppale ñu rek ci compétition yi, parce que aussi Jaraaf instant yi moom du famille rek lay représenter, day représenter l'ensemble du football sénégalais. Mais daal vraiment donc en tout cas on essaiera, comme on a l'habitude de le faire rek, mettre toutes les conditions donc yu baax pour que équipe bi mën a am résultat, parce que phase de groupe bi boo ci commencé, boo ci duggee aussi di nga am ay équipe Afrique de l'Est, ay équipe Afrique du Sud. Déplacement yooyu ñëpp xam nañu yombul. Donc au delà cinq aspect financier bi mooy au delà xaalis bi mu lay coûter, mais aussi mooy organisation ak logistique bi nga xam ne di nga def déplacement yoo xam ne dina baax ba nga xam ne du sonn pour mën a def de bons résultats.
Oui, ci wàllum football ba léegi ak Coupe d'Afrique U20 yi, UFOA, Coupe UFOA Sénégal kon bëgg qualifié waat ci Coupe d'Afrique U20 yi.
Mu ngi jaare ci tournoi UFOA, ndax tournoi UFOA ñaari équipe yi dem final dañuy qualifié directement ci Coupe d'Afrique bi ñu jagleel U20 yi. Te Sénégal gannaaw moo nekkoon champion d'Afrique ci bi ñu mujjee organisé Coupe d'Afrique bi, dem na demi final ak waa Guinée. Léegi Sénégal foofu mu door Guinée pour qualifier ci finalu tournoi UFOA boobu, daal di qualifier waale Coupe d'Afrique ci bele compétition. Jongante boobu jàpp nañ ko àllarba bu 4 waxtu jotee, Sénégal Guinée lay doon. Waaye laata loolu àllarba Sierra Leone dina jongante ak waa Gambie. Ñaari équipe yi dem final dañuy daal di ànd dem teewal Sénégal ci Coupe d'Afrique ba ci zone UFOA bi ñu nekk. Ñii itam qualifié nañu Coupe d'Afrique ba noppi, mooy Sénégal ci wàllu beach soccer bi. Ñoom ak Malawi, Mauritanie ak équipe bu Mozambique ñoo bokk poule B. Entraîneur bi di Oumar Ngalla Sylla teewoon finalu championnat Sénégal ci beach soccer bi ca géeju Yoof ja, ca yëkkati na ci kàddu wax naka la ñuy fas yéene dugg ci jongante bi.
Récemment bi ma demee Maroc, joué na ak Mozambique. Xam naa ne équipe la boo xamante ne du ñu bàyyi, ay xeexkat lan te ay footballeur lan, dana am ay techniciens. Ñoom benn jour boo xamante ne kenn du ko naataane muy Nelson, xam na ne tey jii bokk na si les cinq meilleurs de l' Afrique. Donc Mozambique équipe bu mag la. Donc man bi ma nekkee Maroc moom laa dóor final COSAFA bi. Du équipe boobu dafa bon daaw Sénégal difficilement aussi lañ si génn seen demi finale boobu. Donc je pense que ni ñëpp xam nañ ne Mozambique, Malawi c'est une équipe boo xamante ne day progresser. Man indi loolu na ma ay jafe-jafe aussi si COSAFA bi. Équipe la boo xamante ne xam naa leen bu baax a baax a baax. En tout cas nekkuñu si poule facile. Mauritanie moom jàppal ne mooy Sénégal dafa ñëw si beach soccer bi màggat benn xale boobu dafa ñëw rek commencé dox, parce que ñoom attitude yi Sénégalais yi am moom lañ am. Boo xoolee presque ay Sénégalais, parce que ñun xam nañ ne ñaari pays frère la. Li fa amoon dëkk c'est regrettable. Bon, on sait que moom football ànd, même le haut niveau day am ay problèmes toujours dans les incidents, que ce soit en pendant ou bien après. Mais man pour man loolu jàmm na. Li c'est solo mooy tey Mauritanie dañ war a dajawaat, mais tout reste dans le cadre du football. Il faut que ñu xam ne après c'est pas une guerre, que le meilleur gagne et on les souhaite un bon tournoi aussi. Naam, kenn du mën a régner éternel. Gis nañ fi Yékini toog na ay 15 ans gañewul, mais moom laa ñun toujours beach soccer bi dañuy jël référence si Yékini ba kara muy daanu du nangu ne dañ koy daan. Bu daanoo nag xam na ne moo sport a ànd, mais xam nañ ne métti na africain yi di leen gagné chaque fois, nekk cette fois champion d'Afrique. Mais ñun aussi CAN bu ñu dem rek dañuy gën a xiif, te defe naa CAN bii lañ gën a xiif que yeneen yi sax.
Gannaaw ñoom ñoo njëkkoon a gagné Coupe d'Afrique bi ba yeneen équipe yëpp topp ci. Dañuy ñaanaat ñoom ñu gañewaat Coupe d'Afrique.
Amiin.
Ngir ñeneen ñi toppaat seen i tànk.
Amiin, amiin.
Ndax ñoom seen ay gi neex na.
Waaw, ñoom ñaan sax ñu dem ba gagné Coupe du monde, su ko defee ñeneen ñi tamit gagné ko Coupe du monde comme ñoom.
Bi ci sokk moom seen ay gi day neex.
Macha Allah.
Waaw, tubarkalla.
Yàlla yàgg neex.
Waaw, mu ngi noonu.
Jaajëf jaajëf.
Aywa.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile Touba Darou Salam Caro Prestige seen LDBB Doudoune.
Ak NSIA Assurance.
Ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tubaab bi ne jaan ji rek ñoo dul daje, seules les montagnes ne se rencontrent pas. Ne leen ko waxati na dëgg, ndax lu ni mel la ñu gis ci réew mi ci élection législative yi ñu jëm. Ubbi L'Observateur, journal groupe Futurs Médias bi mi ngi ñuy wax ne ñi fara ci opposition bi ñoo ngi nas ak di nocci ngir di taxawal ay alliance ci seen biir jëm ci wote député yi ñëw. Waa Parti socialiste joxante nañu loxo ak kii di Amadou Ba ngir ñu taxawal ab alliance, te du ñoom rek, ndax waa kër Macky Sall yi di waa APR ñoom it joxante nañu loxo ak waa kër Abdoulaye Wade yi di waa Parti démocratique Sénégal, te ñoo ngi waxit ay waxtaan yu am jamono ji ci diggante APR, Parti démocratique Sénégal ak parti Rewmi bu Idrissa Seck. Enquête dina kay nañu gaañi ñoo ngi njëkkante alliance yi. APR ak parti Rewmi ak Parti démocratique Sénégal ñoo ngi nasaka nocce ngir dajale njabootug libéral gi ci wote législatif yi di ñëw. Sud Quotidien ñu ci tëgg ay alliance ci la politiciens yi toll. Parti démocratique Sénégal ak APR joxante nañu loxo. Amadou Ba fexe na moom it ba lijjanti ab ànd diggam ak waa Parti socialiste, teg ci di lijjanti ni mu ci boolee Khalifa Sall. Le Quotidien bind ne géopolitique bi tàmbali naa jax te wote député yi yegseegul. Amadou Ba fexe na ba am lu toll ci 30 parti politique yu fari ci gauche bi yu ko jox bopp. Ci weneen wàll it yëg nañu ne waa APR ak waa Parti démocratique Sénégal fas nañu yéene ànd ngir samp seenub alliance. Bés bi Le Jour di ñu xamal ci xët mu njëkk ne Parti démocratique sénégalais dellu na ci opposition bi ba ànd ji ak waa APR ngir ñu àndandoo ci wote député yi ñu jëm. Ci jamono jooju coalition Parti socialiste, Amadou Ba ak Khalifa Sall, yéenekaay bi nee nañu mi ngi xeeñ bu baax a baax. Journal Le Mandat di ñu xibaar ne coalition mi ngi waaj a juddu ci diggante Parti démocratique Sénégal ak APR. Coalition bi juddu te aw yoonu faatu di coalition Diomaye Président. Ousmane Sonko sédd nopp yóbbal ak parti yi demoon fekki Pastef ci boobule coalition. Nee na leen soxla wuñ leen ci wote législatif yi. Partem bi mu di Pastef rek doy na ko. Soleil national di ñu dëggalal xibaar bi ci xët mu njëkk, mu di alliance yi sosu ndànk ndànk ci opposition bi. Waa Pastef ñoom fas yéene demel ak seen cëggal guy. Nee nañu duñ ci ànd ak kenn, ñoom rek kay dem. Sonko mi ko dogal mbaadu matt baaraamam wi ceex. Lii Quotidien nañu en tout cas li mu def risque bu rëy la. Pari risqué de Sonko la ko yéenekaay bi tuddee. Boole ceekit di ñu wax ne Ousmane Sonko ak ni mu doxalee dafa mel ne kuy remettre en cause majorité bi ñu àndaloon ba tax ñu gañoon élection yi ak 54%. Assane Samb di analyste politique ni ñu ci xët mu njëkk lii Quotidien, Ousmane Sonko ak li mu def nur na ay wor, mu di trahison jëme ci li taxoon a jóg coalition bi, te bu Pastef xoolee ba ñàkk woote député yi na ko leer ne daanaka ñàkk na pouvoir bi. Source xëy di ñu wax li xew ci réunion bi Ousmane Sonko woote woon ba séddoo fa yóbbal ak ñi àndoon ak ñoom ci coalition Diomaye Président. Journal L'Info nañu allié yi woon ci coalition Diomaye Président am na ñenn ci ñoom ñu Sonko yëngal seeni xol ba tax ñu tàmbalee génn ca coalition ba. Le Public nañu Charles Émile Ciss génn na ci coalition ba. Maître Moussa Diop moom it mi ngi hésité di xel yaar ci ndax dafay dem am ndax dafay toog. Alliance beneen bu ñu gis ci réew mi mi ngi ci journalisé ko. Kii di Khalifa Ababacar Sall, Déthié Fall ak Serigne Moustapha Sy, journalisé ko nee nañu ñoo ngi waaj lu rëy. Keneen kuy waaj lu rëy ci élection législative yi ñu jëm, Source A nee nañu mooy Souleymane Ndiaye borom S2D. Yéenekaay bi nañu ginnaaw bi mu xam ne ne candidat lay doon ci élection législative yi war a am 17 novembre, ànd naa ki ñoñam ba ñu taxawal coalition bu ñu tuddee Manko Liggéeyal Sénégal ba leeral programme bi ñu indi ngir liggéeyal ci Sénégal. Journal Tribune nañu ca Fatick it am na mbër mu ñu fa ngemb ngir mu bokk ci élection législative yi, muy Oumy Fall Diouf, présidente association Nanox Sénégal. Ay jigéen yu nekk ca Fatick ñu naan leen les femmes transformatrices ñoo ko na jugal. Toogaay amatul, ñoo ko samp ngir mu bokk ci législative yi ba mu mën a doonub député ci assemblée bii di ñëw, ndax nee nañu dañoo am yaakaar ci moom. Moom Oumy Fall Diouf ay kàddoom ci xët mu njëkk journal Tribune, mu fay xam le ne chômage ak misère gu tar gi am ci réew mi, loolu rek a tax gone yi réew mi di jóg di fëx di mbëkk gaali loo coy dem bitim réew. Libération nañu Barça wala Barsax, am na gaal gu ñu ne Mbuur la déparé woon bu yàgg ba léegi kenn xamul fan la gaal ga nekk. Gaal ga teer na démb ca Yoff, waaye amul kenn ku ca newoon ba gaal gay teer. Xottu gaalu kese la ñu gis. Am na it geneen gaal gu bëggoon a dem, gendarme yi ñoo ko dogalee ca Mbéy. Xottu gaalu kese gi ñu gis démb ca Yoff, Tribune nee nañu lu jege 200 migrant la yeboon ba muy dem, waaye ba gaal gay feeñ gisuñu ca kenn.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllu alliance, maanaam lëkkaloo yi jëm ci élection député yi ñu dëgmal. Parti yi ko ci nekk nag di xool ñooy àndal ci woote yooyu la ngir waxtaan li ñu mel nag ak jàngat ko. Daañu ci ànd ak Demba Gueye di analyste politique. Docteur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay laaj Ndiogu.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ak Abdou Fatah Fall, moom tamit di analyste politique. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo leen fay.
Jërëjëf. Ci yow sax lay tàmbali, Abdou Fatah Fall. Gis nañu ku mel ni Amadou Ba moom waa Parti socialiste ne dañuy lëkkaloo ci élection député yi, waa APR ak waa PDS, naka noonu tam PDS ak Rewmi. Ba njàngat ngay def ci alliance yooyu nga xam te ne ñu ngi koy gis ci géew politique bi?
Waaw, li ci jiitu rek mooy bu dee da nga jël ñi nga tudd noonu, nga ne ñoom dañoo fas yéene ànd dem ci ay élection, moom maanaam dañuy wër di xam nga manko pour wut doole rek. Waaye boo xoolee ku ci nekk ci kër gi mu joteel, soxlawul sax ngay remonter lu yàgg ci dem ba fii nii. Doon nañoo xam ne yàgg nañu jàkkaarloo fii Di xeex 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 yu tar. Bon, xëy na dafa fekk fii Sénégal nit ñi dañoo tam saa yu dara taxawee rek, échéance taxawee rek, ñu xool ba xam def ay calcul, dañuy tubaab di wax opportunisme, pour ku nekk daal natt suivant lu mu am ci doole ak lan la bëgg mu waxtaan ci ak ñeneen ñu mën ko daal. Mais problème bi nag mooy xëy na ñii dañoo waa Pastef di tax ñu andi taxawaay bi ñu def nii dañoo jàng.
Après dinañ ci dellu si waa PD, waa Pastef seen taxawaay bi après dinañ ci ñëw.
Waaw, maa ngi ñëw en fait, maa ngi fet, mais lu mu ci bëggoon wax mooy lii nii alliance yi lu muy def mooy ëllëg dañuy toog benn situation bu ndaw am rek wala ay gis-gis yu waroo rek, coalition boobu wala alliance boobu dal di tas. Mu doon loo xam ne bon, yàgg nañ ko fiy gis. Donc comme ni ñu ko waxee ci tubaab rek, c'est l'occasion qui fait le larron. Ñoom tey dinañ jéem a toog, jéem a mànkoo nii pour wut doole la rek, waaye du loo xam ne wax dëgg Yàlla day wéy.
Kon c'est plus des calculs politiques que maanaam ngëm-ngëm, conviction politique, ndax bokkuñu làng, bokkuñu xëy na tamit gis-gis. Léegi wàllu bi, premier problème bi mooy wàllum investiture yi. Xam nañu fi mu toll nii délai bi gàtt na, le 29 la ñu war a joxe seen liste. Affaire yi tëj, temps bu gàtt la pour defar liste yi. Déjà est-ce que problème du njëkk a amee foofu, maanaam investiture yi, nu ñuy tabbee, nu ñuy defaree seen liste, ñooñu ne dañuy ànd?
Waaye wax nga dëgg, parce que fu mu nekk nii délai yi dañoo gàtt lool, te bu ñu jàngaatee résultat élection présidentielle bi ñu jóge, daanaka à part ki ñuy wax Amadou Ba, te boobu coalition Benno Bokk Yaakaar bi ko porté woon, coalition boobu tas na. Laaj bu njëkk bi mooy ñoom bu ñu xoolee, ñoom ñu bokkoon ci élection yi, bu ñu xoolee li ñu fa jëlee woon ci score, est-ce que yenu na maanaa pour ñu mën a am taxawaay boo xam ne mën na leen may ñu teg liste pour Sénégal gi yëpp? Loolu nekk na argument pour ñu taxawal coalition daal, parce que bu dee résultat yooyu ñoom ñoo ñëwaat ci, daanaka boo xoolee sax moyenne bu ñu am ci score, maanaam entre 0,5 ak 0,8, pour ñu jàll plus fort reste sax day métti. Moo tax ba xel nangu na li ñu bëgg a def nii coalition, comme stature nationale boobu noonu dafa leen xaw a manqué instant bi ni nañ fexe ba xëy na ku nekk li ngay représenté ci sa wax, bu ñu boolee loolu yëpp, xëy na seen proportionnel dina am solo, et puis ñeneen si ñoom dinañ am chance jàll ci départemental yi daal.
Abdou Fatah Fall, ñeen ñëwaat ak yow wéylu waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Demba Gueye. Monsieur Gueye, yow ban gis-gis nga am ci li nga xam te ne mooy alliance yi juddu? Ndax da nga gëm comme monsieur Fall que ne calcul politique la, waaye du conviction, du idéologie, xëy na circonstances yi ak xool ku nekk xool daal nooy fexee ba jàll, loolu rek moo ko waral, mais du leneen?
Waaw, El Hadj Ndiogou, je pense que respecté na argumentation monsieur Fall, argumentation bu logique la, bu pertinent, waaye nag partagé wu ma ko, malheureusement partagé wu ma ko. Man je pense que wax naa ko ci version française bi, dama ne politique ni ñu koy defee Afrique ak Sénégal bokkul ak ni ñu koy defee ci ay dëkku tubaab yi. Xam nga ay baatu idéologie ñuy wax naan ay alliance contre nature, kii par exemple PDS la bokk, kële bokk PS, war ñoo mën a ànd. Loolu amul Afrique, amatul Afrique bokk. Affaire idéologique ci politique, héritage colonial la, dañ ko jëlee ci tubaab yi, colonialisme, colon yi ñoo ñu ko indil. Mais boo xoolee Afrique ni muy doxee, di nga comprendre que ne courant idéologique mënu fi dox, parce que boo falee libéral bi day def socialisme, nga fal socialiste bi day def libéralisme. Xam nga déjà boo xoolee seen pratique yi rek, xoolal Abdoulaye Wade, li libéral la woon, mais def na socialisme. Macky Sall, même chose. Socialisme mooy lan? Boo nekkee ci nguur, mooy ay subvention, mooy assister la société, mooy l'état noonu. Loolu li ko waral mooy parce que ñun dañu nekk ci ay dëkk yoo xamante ne population yi dañoo ndóol, amuñu moyen, état mënul décharger wu, état mënul désengagé wu par rapport ak certaines choses. Donc de ce point de vue rek, ne serait-ce que de ce point de vue rek, mënoo wax ay waxu idéologie ci politique en Afrique et au Sénégal. Léegi nag, nan la ñuy defee politique? Comme ni mu ko waxee, ay circonstances la et c'est tout à fait normal.
Calcul politique waa circonstance politique tax ñu ànd, mais du lu ñu gëm, du loo xam te ne méngoo nag ak seen i conviction. Xëy na circonstance rek moo tax ak calcul politique.
Exactement, et c'est tout à fait justifié. C'est justifié parce que comme ni ma la ko waxee, ay courant idéologique doxul ci Afrique. Képp ku fi falu da ngay def socialisme.
Képp ku fi falu da ngay def libéralisme, ñaari kay boole. Donc ay affaire courant amul. Donc circonstance la, da ngay xool li nga xamante ne moom la contexte bi joxe, nga def ko. Te loolu aussi ay forme, même boo demee ci dëkku tubaab yi, da ngay gis ñaari parti yoo xam ne ay courant idéologique différent la, ñu def alliance. Loolu am na, loolu la ñuy wooye alliance électorale. Alliance électorale, da ngay xool situation bi naka la demee, lan mooy situation économique bi, sur sociale, et cetera. Léegi en fonction de ça nag, nga xool parti yi nga xamante ne moom nga war a àndal pour am résultat bu baax. Mais surtout nag, genre alliance yooyu ñuy wax alliance contre nature, day am sax ci dëkku tubaab bi bu fekkee enjeu yi jar na ko, bu fekkee vraiment am na ay enjeux yoo xam ne enjeux yu am importance la, de telle sorte que ki fi nekk, ki ne ci nguur gi, bu gagné wala keneen su gagné, mun na indi gàllankoor ci société bi. Loolu ay décisions la yoo xam ne parti politique yi dañ koy jël te c'est tout à fait justifié. Léegi nag, pour man, am na ñuy wax naan way alliance contre nature mënul joxe résultat. Loolu, je pense que histoire du Sénégal wane na ne ça c'est tout à fait faux. Boo jëlee Yewwi Askan Wi, am na résultat yu baax, ça dépend rek ci organisation bi. Te coalition opposition bi, comme ni ma koy waxee souvent, bu fekkee leader yi accepté nañu def don de soi, de jiital intérêt askan wi, jiital désintéressement, je pense que mun nañ am résultat bu baax. Te boo xoolee composition bi, des personnes comme Khalifa Sall, Déthié Fall, ku nekk xam na ne ñaari personnalité yooyu joué na rôle bu mag a mag ci résultat Yewwi Askan Wi. Ñu ngi wax le plan Déthié Fall biir Yewwi Askan Wi. Ñaari personnalité yooyu, boo leen gisee ci ay coalition sa, en tout cas sa xel mën na dal. Tout dépend ci organisation bi.
Mais problème bi Mooy wàllum liste yi, ku nekk da ngay bëgg a jiitu, ku bëgg, ku nekk bëgg sa nit nekk ci liste yi. Su ko defee nag, ñu daal di féewaloo. Ku nekk déjà bu ñuy defar liste yi rek problème la, ku nekk da ngay bëgg jiitu, ku nekk bëgg sa nit dugg. Loolu mooy premier problème yoo xam te ne dañ koy jànkonteel tam ci alliance yi.
Exactement, wax nga dëgg. Mais nag expérience yu Yewwi Askan Wi wone na ne leader yi quand même, am na leader yoo xam ne am nañu preuve de, dañuy def preuve de dépassement. Je pense que loolu laa wax sànq, dama ne expérience bi nga xamante ne ñoom Khalifa Sall, ñoom Déthié Fall jëlee nañ ko ci Yewwi Askan Wi, buñ ko transposé ci nouvelle coalition yi di ñëw, gëm naa ne dinañ mën a dépasser ces histoires d'ego, ces histoires d'égocentrisme, te jiital intérêt coalition bi nga xam ne moom la ñuy mettre en place. Te loolu fekkee def nañ ko, copier le modèle de Yewwi Askan Wi, en tout cas man, pour man, gisuma dara lu leen mun a tere ñu am résultat yu baax. Parce que contexte bi moo ko joxe.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow waxtaan wi, Demba Gueye. Laata loolu, dañuy ànd ak Abdou Fattah Fall. Sànq sax yaa ngi koy junj di wàllu taxawaayu Pastef, nga xam te ne amoon na coalition Diomaye président, ñi ci nekkoon ñoom waa Pastef jël dogal ne dañuy demal seen liste bopp, du ñu ànd ak kenn. Est-ce que loolu doxin mu baax la? Est-ce que une bonne option pour ñoom ñi nga xam te ne ñoo ŋànk nguur gi, waa Pastef?
Waaw, fu mu nekk nii nag moom, comme ñun dañuy analyser, dañu ne xëy na bu ñu demee ba élection ba jot résultat yi, dinañu wax ndax option bu baax la.
Mais est-ce que amul risque? Est-ce que amul risque?
Loolu leer na, mais risque boobu pour askanu Sénégal en fait chance la. Chance la parce que dina may nit ñi, bu ñu defee élection ba noppi, dina may nit ñi ñu xam ndax askan bi daa jóg ne daa jox bopp Pastef pour ñu dawal pendant 5 ans lu leen neex, wala seen score présidentiel bi score de circonstance la woon, daa am nu mu demee woon moo tax ñu am loolu. Te bu boobaa raw gadd bi ñu jiital wala toog di décider lu leen neex, il faudra ñu changer ko, gën a waxtaan ak ñeneen yi, même bu nekkee waa opposition. Parce que bu ñu fàtte ne fii Sénégal nag démocratie la ñu woote. Démocratie nag, arbitre peuple bi, askan wi moom mooy arbitre. Décision boobu ñu jël ci côté boobu noonu, chance la, dina may nit ñi ñu xam fii nii kan moo représenté lan.
Est-ce que gëm nga ne parti, est-ce que gëm nga ne liste benn parti con mën na gagner élection yi?
Waaw, en tout cas.
Parce que ñu bëri li ñuy wax, jàngat ñi ñuy def mooy fii ci Sénégal parti kese mënul gagner, coalition mooy gagner ay élection.
Waaw, loolu problème, man ni ma ko jàppee mooy am na loo xam ne mën nañ ci sukkandiku pour argumenter. Mooy lan? Muy résultat au présidentiel yi. Candidat yi dañoo génn, benn candidat raw ñëpp, mu am keneen koo xam ne score am c'est honorable, mais ñeneen yi diggante 0 ak 1 la ñu nekk. Xam nga loolu pour man indécision mooy li ñuy li tubaab bi wax indécision, mooy maanaam sikki sàkk amu fa. Électeurs yi dañuy jóg, ñu ëppale ne Bassirou ñu gënal, ñeneen yi ne.
Bassirou, la coalition Diomaye président.
Diomaye carrément, mais xam nga élection
Ak Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba.
Voilà, exactement. Élection présidentielle, candidat bi ngay wax, doo wax ay coalition, candidat bi li ñuy candidat bi la ñuy votal, n'est-ce pas? Ñeneen ñi ne waa ñun am nañu yaakaar ci Amadou, mais ñeneen ñi résultat yi dafa wone ne amuñu nit, amuñu nit, amuñu mbooloo. Te maanaam bu dee nit ñi ni ñu xalaatee ci présidentielle bi, noonu la ñuy xalaatee waa des législatives. Te en général Sénégal noonu la demee. Gars yi, vote bi moom c'est plus affectif qu'autre chose. Gars yi bu ñu xasee ba jàppale, jàpp nañ la. Bu dee résultat yooyu noonu yi ñu am ci présidentielle moom la ñuy andiwaat ci législative, ah, mën na doy waar ci ñenn ñi. Mais peut-être que xëy na aussi firnde lay doon pour ñi nga xam ne dañu ne ni ñuy defee politique Sénégal dafa nekk di changer. Ni ñuy xalaatee politique Sénégal dafa nekk di changer. Mooy message bu gën a mag bi nga xam ne xëy na moom la ñenn ñi waroon am bu ñu jógee ci élection yi, mooy maanaam lu ñuy wax le renouvellement de la classe politique. Dafa mel ni loolu mooy ñëw, mais élection yi dinañu may ñu xool ba xam effectivement ndax looloo am wala demeewul noonu. Bon, parenthèse bu ndaw, xëy na waa nu ma tuddee waa coalition yooyu. Loolu bu ñu xalaatee noonu war na leen mën a may ñu fexe ba am ay ndaw yi ñu gën a jiital, gën leen a woon ñu mën a jàkkaarloo seen yeneen moromu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pastef, parce que doole Pastef yëpp ndaw yi la.
Jërëjëf Abdou Fatah Fall, ñu lay sant di lay gërëm. Jeexal ak Demba Gueye. Monsieur Gueye, waa Pastef ñoom seen logique moo di ne coalition dem ak ñoom, bés bu problème amee seen i député ak yooyu mën na cee impacté. Gis nañ ni xew ak Yewwi Askan Wi, député Khalifa Sall yeeg yooyu noonu. Est-ce que loolu argument la bu taxaw ci ne vaut mieux demal sa bopp au lieu ngay nekk ci coalition yoo xam ne après daf lay tënk?
Je pense que Pastef moom, décision bi mu jël, décision bu ma surprendre la. Wax naa ko, nee naa mosuma gis, en tout cas ci Sénégal, est-ce que loolu sax am na ci àddina bi, parti politique boo xam ne day dem élection ne bugguma ànd ak kenn, man kese man maay ànd. Loolu mosuma ko gis Sénégal, te mosuma ko gis aussi ci àddina bi. Loolu mosuma ko gis. Loolu nag dafa am li ko waral, parce que Pastef dafa gagné élection yi 54%, écart 54%. Dégg naa sama xarit bi monsieur Fall muy comparer résultat yi nga xamante ne moom la yeneen leaders yi amoon, di wax ay zéro virgule, di ko comparer ak 54%. Loolu Sénégal yu bari dañ koy def, mais je trouve que erreur la. Li tax erreur la mooy résultat élection toujours mënoo ko xaajale ak contexte bi. Maanaam bi ñuy fal Bassirou Diomaye, lan moo xewoon Sénégal, lan moo nekkoon situation Sénégal? Ñëpp a xam ne Sénégalais yi, li décision bi ñu jël, wax naa ko ci version française bi, dama ne faluñu Diomaye, Macky Sall lañ sanctionné. Loolu nag mën nañ ko expliquer, parce que contexte bi ñu falee Diomaye, contexte la boo xamante ne Sénégal dafa amoon violence yu bëri ak ay nit xale yu bëri yu ci dee. Mu am ay emprisonnement yu bëri.
Léegi tey, 6 mois après bi ñu faloo ñoom waa Pastef, est-ce que contexte bi changé wul et que nit ñi ñi ngi gis ni ñuy doxalee ak yooyu? Est-ce que loolu mën ci jouer tam, influer ci élection yi?
Foofu lay waxee. Damay dépeindre d'abord le tableau du contexte bi nga xamante ni ci lañ falee Diomaye. Te contexte la boo xam ne contexte violence d'État la woon, ak nit ñu bëri ñu ci dee, ay emprisonnement, des milliers d'emprisonnement, ay prisonniers, ay scandale financier, ay directeurs généraux, ay ministres yoo xam ne ay rapport daf leen a épinglé. Mu nekk situation boo xam ne situation bu difficile la woon pour Sénégal. Sénégal nekk ci contexte boo xamante ne contexte de privation de liberté la. Te loolu am na fu ma ko bind, ma def ko post, publier ko ci réseaux sociaux, ma ne askan saa yoo ko xoxotalee ba mu dem ba yaakaar ne mu ngi bëgg a perdre liberté am, day am benn réaction de survie. Réaction de survie bi yëpp mooy naka laay def bi retrouver sama liberté. Réew nag bu tolloo ci contexte yu mel noonu, nit amatu fa solo, te ki jiite amatul solo, askan bi mooy décider, parce que dafa am enjeu bu am solo. Bi ñuy fal Diomaye, ci contexte boobu lañ toll woon. Loolu moo tax ma ne waa PASTEF nañu def une analyse froide des élections, des résultats de l'élection présidentielle de 2024, def une analyse froide, am humilité, te xam ne que am na yeneen paramètres, am na yeneen critères yu dugg ci seen victoire bi. Mais bu ñu jëlee ne PASTEF moo gagné, PASTEF moo am mérite bi, Ousmane Sonko moo am mérite bi, soxlaatuñu beneen parti politique, loolu erreur bu mag a mag la. Te parce que li tax ma wax ko mooy élection présidentielle mars 2024 ak élection législative, je pense élection législative c'était il y avait moins de 2 ans Bi ñuy fal Diomaye, c'était en 2021, je pense.
2022.
Du élection yooyu, kan moo gagné woon?
Juillet 2022.
Du APR, du Benno Bokk Yaakaar. Moins de 2 ans, mu am beneen contexte bu permettre Pastef mu ñëw au pouvoir. Plus de 6 mois après encore, beneen contexte moo am, El Hadj Ndiogou. Beneen contexte boobu lan la? Mooy contexte boo xam ne Sénégalais yi ñu ngi douter: est-ce que ñi vraiment am nañ projet? Digge nañu projet bi ñuy def campagne bi ñu nekkee ci opposition bi, yegg si au pouvoir, Ousmane Sonko mu ne en réalité projet amul woon, ñu ngi bind projet bi, septembre lay génn. Defe naa septembre ñu ngi tey, je pense le 23, ba léegi joxe guñu projet.
Jërëjëf monsieur Guèye, ñi lay sant lay gërëm. Waxtu yi ñu dab, ñu koy sant di koy gërëm bu baax, moom Demba Guèye di analyste politique. Del tam di gërëm bu baax a baax Abdou Fatah Fall, moom tamit di analyste politique. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi, production Amady Ndiaye ak Cheikh Tidiane Senghor, chef d'édition Soxna Awa Mbaye, ñu koy gërëm. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.